Sabilu, la chaîne de youtubeurs, ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Auzu billah, bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandal nu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba li mun naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Mat Jaw Paxa ci njiitul Serigne Cheikh, di ñaan sunu boroom dolli sëñ Mat Jaw Paxa ay ngërëm ak i leer ak i daraja te taas ñu ci barkeem. Di ziar bu baax njabootuk Serigne Thierno Ibrahima Diaw, doonoon sunu wëllëre, di sunu sëriñ, doonoon sunu wéttal itam, doonoon wéttalu murid yépp, rawatina ñiy gëstu Sëriñ Touba, doonoon delluwaay bu mag, doonoon borom xam-xam, doonoon borom ngërëm, amoon ci Sëriñ Touba ab cër bu mag bu kawe. Ñu ñaan sunu borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, dolli ko ay ngërëm, te Sëriñ Touba doon wéttalam foofee mu nekk. Ñu koy ziyaare njaboot gi yépp, tàmbalee ko ci Serigne Cheikhouna, di ko ziyaare booleem bokki taalibe yi, di ko taab jaare ci Sëñ Mortala, di ñaan sunu borom gën koo dolli ay ngërëm. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax ci bis bi. Ñu ngi lay ziyaare bu baax Serigne Salih. Mënoon ngaa wéyal rek waxtaan wi, ndax waxtaane Serigne Touba day mel ni déglu gi moo dàq, wala boog noonu moo nu dàqal. Mook jàng xasida ak jàng alxuraan lépp benn la. Defi am sëriñ bi rek ci Tuubaa la ëppoon na ci jataay bi. Buñ boolee nag xéewal yooyu yëpp, buñ boolee xéewal yooyu yëpp, waxuma nag jëmmi sëñ bi moom, jëmmi sëñ bi waxuma ko moom. Buñ boolee xéewal yooyu yëpp nag, war nañoo waajal suñu bopp, war nañoo waajal suñu bopp ci teggiin, ci worma. Fu ñuy jànge ci xasida yi, kenn wuru faa wax lu dul di déglu. Fu ñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa naka noonu, fu ñuy waxtaanee gaayam yi it naka noonu. Kon ñun ñi ñëpp ci tuub lañ war a dëkk. Moo tax noo ngi tuub ci xàqi sëriñ bi. Li may faral di wax rek ne nun day jëm giñ daw jëm ci sëñ bi, bu du woon ak mbaaxuk sëriñ bi, bàkkaar lay doon ci nun ndax sunu taq. Waaye tawfeex xam nag moo nu xëcc. Waaw, bu du woon ak mbaaxuk sëriñ bi, sunu jëm fi moom bàkkaar lay doon. Ni nga xamee ne léeg-léeg nga gis ku daw jëm ci président bi, waaye melokaan ba muy mel moo tax duñ ko may mu àgg. Jëm googu mu ci jëm mën na koo du jural ay daan. Bu du woon ak mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi ak sunu càggante gi, jëm gi ñu jëm ci Sëñ Tuubaa noonu lay mel. Waaw, selluk sëñ bi, sunu càggante gi warut ci woon a mën a jëm, waaye mbaaxama nu xëcc. Moo tax may wax ne kenn amewut ci Sëñ Tuubaa loo xam ne sa njàmbaara la ko may. Ku sëñ bi defal rek ci mbaaxam la la defale. Kon jataay yu mel nii, koo xam ne mënu sàmmonteeg worma ji, la gën mooy nga xool lu tolloog la nga fa mën a toog di ko teewlu, bu loola jàllee nga dem. Loola mooy li ci gën, ndax Yàlla da koy teewe, Rasulullahi da koy teewe, Sëñ Tuubaa da koy teewe, mboolem gaa ñu baax ñi dañ koy teewe. Kon jataay yu yiw la. Sëñ Tuubaa nag, ni ko Sëñ Saalihu doon waxe léegi, neex naa waxtaane lool, waaye dafa jafe waxtaane ndax doo xam fooy tàmbalee. Li may wax kenn, ma ne ko sëñ bi de li ci gën a yéeme mooy Ku ci waxtaan rek da nga naan li ci gën a yéeme mooy nangam. Boo daaneele daan ne waaye li ci gën a yéeme waat mooy nangam. Mooy léppam kiimaan la. Kulliyati mu'jizatun. Amut lu maggul. Sëñ Tuubaa jëmm yi nekk fii sax te Sëñ Tuubaa tànn leen ci ñi gënal Yàlla suñu borom ci lañ bokk. Ndax loolooy tax may faral di wax ne benn murit wërta ŋàññi daray Sëñ Tuubaa. Dangay gis murit buy ŋàññi Tuubaa te du ko yëg. Mbaa nga gis murit buy ŋàññi ab murit te du ko yëg. Te Sëñ Tuubaa dane waxtar liyal ahsana fi kulli layaat. Mbir mu ne la ca gën la ko boroomam tànnal. Gis naa ci tarjumaan joo xam ne dama wattatul ni ko sëñ bi waxe, waaye day wax ne mi ngi sant Yàlla ci mbir yim ko tànnal yépp ak jëmm yim ko tànnal yépp. Ma ne kon wax jooju li ngi ciy dégg mooy jëpp jëmm joo gis ba ŋàññi ko, yaa ngi sant, yaa ngi ŋàññi lu Sëñ Tuubaa sant boroomam ba noppi. Maanaam jëmmi murid yi nii Sëñ Tuubaa sant na Yàlla ci ñoom ba noppi, Yàlla mi ko tànnal. Maanaam kon murid boo gis muy dem rek wóor na la wóor ne cantuk Sëñ Tuubaa guy dem la. Maanaam boo ci ŋàññi nag cantuk Sëñ Tuubaa nga ŋàññi. Dégg gi lu ci am solo la, dégg sëriñ bi. Moo tax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa da daa wax ne fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Moo tax sëñ bi sóobu ko baax na lool, waaye waaj ci ay teggin ak worma lu am solo la, dana tax nga gaaw a àgg ci Sëñ Tuubaa. Ndax gaa yi itam nag yërmande ji bariwut, maanaam li ñuy jéggal nit ci zahir dees ko ko jéggal ci doxu baatin, te doxu baatin ni muy gaawee ci dox gi, taxaw gi it noonu lay gaawee. Moo tax ku ñàkk teggin ñu dog la, ku ñàkk teggin rek ñu dog la. Moo tax kon Yàlla na sunu borom gën a dimbale ci li sëñ bi doon wax léegi, mooy bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëgg. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo bëgg bëgg gu dëggu te bokkoo ci gaañi Yàlla yi. Maanaam ab xol suñu borom dane yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kenn du ko indil moom suñu borom ëllëg yawmal xiyaam. Boo ko indilee alal du la fa jariñ, boo ko indilee doom du la fa jariñ. Nee na dara doo ko fa indil mu jariñ la lu dul xol qalbun salim. Anamoog nag nga yóbbu fa xol boo xam ne suñu borom da koo yër gis ci bëgg Sëñ Tuubaa, gis ci Sëñ Tuubaa. Maanaam xol boobu benn xol gënu koo sell, mooy xol bi gën a sell ci suñu borom, yi suñu borom. Maanaam ndax bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam sëñ bi ku ko bëgg da ngay bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu baax da nga koy bëggaale. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa moo gën a gaaw. Ki bëgg a baax na bëgg Sëñ Tuubaa, ki bëgg a raw ay maasam na bëgg Sëñ Tuubaa, ki bëgg a dund dund gu teey na bëgg Sëñ Tuubaa, ki bëgg a texe na bëgg Sëñ Tuubaa, ki bëgg Yàlla bëgg ko na bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg. Waaye nag li may faral di wax ne yombut, li muy nuru nuru lu yomb lu jafe la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day nuru ne sëñ bi la bëgg, te fekk sa bëggagul sëñ bi, boppam la bëgg, bakkanam moo koy xiirtal ci bëgg. Waaye bëggagul Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, moom boppam rek la bëgg, wala day topp bakkanam ci sëñ bi. Moo tax li ko neex rek lay topp ci sëñ bi. Bari waa na ñoo xam ne dañ naan Sëñ Tuubaa jaral na ma sama bakkan, waaye sëñ bi jëralu leen wuuteeg seen bakkan. Maanaam te neen Sëñ Tuubaa jaral na leen ñàkk seen bakkan, waaye sëñ bi jëralu leen maanaam bàyyi li seen bakkan di bëgg topp li sëñ bi bëgg. Xam bëgg googu dëgg wut lii, maanaam wuuteeg sa bakkan moo gën a yomb ñàkk sa bakkan. Waaye gis nga seytaane moo koy sax ñu bari bëgg Sëñ Tuubaa dañ koy suuxat itam. Day lay tax nit ki mu mën a suuxatu ci moom mooy mu yee ak ruuxam, ruux gépp ruux bu yeew tey ruuxuk jullit dana bëgg Sëñ Tuubaa. Maanaam jëmm yi ñoo koy réere, waaye ruux yi duñ ko fàtt, maanaam duñ ko réere, dañuy fàtte. Ruux cosaanam mooy xam Yàlla, mooy cosaanul ruux. Ya suñ jëmm yi fi mu toll nii ñun ñëpp ñoo maase, ruu yëpp ñoo maase, suñu ruu geeg ruuxu aadama gi ñoo maase. Fi mu ne ñun ñi léeg-léeg nga dégg ku naan la bu ma fekkoon Sëñ Tuubaa, sa jëmm ji moo fekkul Sëñ Tuubaa, waaye sa ruu gi fekk na fi Sëñ Tuubaa, ruu gi fekk na fi Rasulullahi, fekk na fi yonente yi weesu yëpp, sa ruu gi fekk na leen fi. Waaye ruu gi bi mu duggee ci jëmm ji la fàtte, ci la fàtte lam xamoon démb. Moo tax suñu borom di wax ne wa dhakkir fa inna dhikra, waxul nañ xamal aji gëm ji de, gëm xam nga ruu xol bi moo koy def, waaye dafa xamoon. Moo tax suñu borom dane waxul nañ ko xamal, waaye dane nañ ko fàttali, ndax lu xamoon ba fàtte la ñuy fàttali. Loo tax nit ki di dikkar, loo tax muy tudd Yàlla. Turu Sëñ Tuubaa boo ko tuddee ruu gi day yëngatu, da koy fàttali ko. Sëñ mas na ko wax soxna Fadja, soxna Fadja Murid saadiq la woon. Sëñ Tuubaa ma sëñ ko tudde tudd mu ne innaha muridatun saadiqa. Soxna Fat Ja, Sëñ Tuubaa dañu ko murid yi suñ tuddee sama tur wi, yëngu googu ñuy def, xam nga lu ko waral? Mooy xaal yooyu ñuy àndal ak di ami jël. Soxna Fat Ja ne ko suñ ko xamoon jël. Sëñ bi ne ko ànd bu yàgg gaa. Daane ko sama borom bi mbindee ruux yëpp, ruux yu ne ak kañ war a àndal dañoo daru ca moom. Daane ko sama ruu daa mel ne ak garab, ruuxi murid yëpp daru ci di ci nàmpe. Biñ ñëwee ci àdduna nag ba dem ci jëmm yi, dañuy fàtte loola. Buñ tuddee sama tur nag, ruux yi day fàttali ko ànd bu yàgg ga, loolooy waral ñuy yëngatu. Moo tax ruux dafa aaje ñu koy fàttali. Moo tax boo bëggee Sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne bëggu ruux la, sëñ bi day daal di teew ci sa kanam jamono ju ne. Moo tax sëñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu, soo masaan tudd sëñ bi rek mu jooy. Li ko waral mooy boo tuddee sëñ bi, jëmmi sëñ bay teew ci kanamam, ndax ruux day teewal jëmm yi. Maanaam ba nit sax bu sa ruux dundee dëgg, kii wax ak yow, li muy wax ak yow jëmm yi ngay gis. Li lay xamal ne li muy wax dëgg la, bu dee dëgg day doon jëmmi dëgg bu taxaw, bu dul dëgg yi da nga koy xam. Moo tax wax yi ñuy wax ak yépp ay jëf la, ay jëf la. Moo tax ruux mëgante wuñ. Ruu gi fekk na fi Sëñ Tuubaa, sa ruu gi dund na ak Sëñ Tuubaa. Boo ko dundalee nag mu teewalaat dund gam doon dund ak Sëñ Tuubaa ci yow, bëgg gam ko bëggoon ca alastu ja ba daru ca moom. Soo dundalee sa ruu gi, loola day daal teewaat. Moo tax ruu yi ci jëm boppam, mooy li may faral di wax ne buñ dajee nii, li ëpp solo ci buñ dajee mooy bu ñu fi jógee suñ diggante ak Sëñ Tuubaa yokk. Ndax li ma ne moo ñu jig mooy amatuñ menn pexe noonu. Maanaam sëñ bi moom képp moo ñu, maanaam koo xam ne wal iyaasu billaahi taala ñàkk na Sëñ Tuubaa mooy ñàkk na lépp. Maanaam sëñ bi moo ñu dese. Mooy li mu wax ne ñi aju ci man, bu ñu ajuwutoon ci man faw na ñu jaari sawar. Kon loolu rek moo ñu tey jaari sawar. Moo tax ruux yooyu nag dafa maata nammaat. Moo tax fàttali ruux yi, di leen fàttali lu am solo la, di leen yee bañ fàttali ko ànd bu yàgg googa, dellusiwaat ci seen cosaan. Ruu bi mu duggee ci jëmm rek la fàtte Yàlla. Boo ko dundalee nag mu fàttaliku ko. Moo tax suñ borom ne wa dhakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'min. Xamug ruu bokkut ak xamug xel. Li ngay xam ci xel moom la ñuy tuddee ilmu, li ngay xam ci ruu moom la ñuy tuddee maarifa. Mooy boo dundalee sa ruu, message yi la suñu borom di ja jox, da nga koy mën a xam, da nga koy mën a dégg, da nga koy mën a wàcc. Waaye soo amul connexion, bu ñu la envoyé message du agsi. Mooy jaam bi Yàllaa ngi wax ak moom ci ruuxam, waaye mënu koo dégg ndax ruux gi daa dundul, ruux gi dafa dundul. Sëñ bi ba muy tànn fi mu ne nii, tànnul ay jëmm de. Jëmm yi nii, suñ jëmm yi, sëñ bi tànn ko. Moo tax du jëmm yi mooy dajewaat ak sëñ bi, waaye ruu yi ñooy dajewaat ak sëñ bi. Waaw, ay ruu la tànnoon ca alas, ca bis ba suñ borom bindee ruu yi, ay ruu la tànnoon, tànnutoon ay jëmm. Moo tax ruu yi duñ sikk, jëmm yi ñooy ami sikk. Moo tax ma ne booy xool am murit, boo bëggee wormaal Sëñ Tuubaa ci moom, bul xool jëmm ji, ndax jëmm ji sëñ bi tànn ko. Moo tax faneen la jaar, ruu gi la tànn. Moo tax bokkuñu ay ndey ki bàyyi ci ay jëmm, waaye ñoo bokk wenn waajur ci ruu, muy Sëñ Tuubaa. Moo tax booy xool nit ki, ruu gi Sëñ Tuubaa tànnoon, da ngay yëg ne kii nga bokkal dëgg-dëgg. Loolu la ñuy wax wala du sul bi ak wala du ruux. Jëmm yi ñooy jaar ci ñu bokk wuute nii, waaye jenn bu dee ruu gi jenn lay doon. Ñàkk a xam loolu nag lu bëree bëri ci nun moo koy waral. Kon faaw ñu dundalaat ruu yooyu, fàttaliwaat ko démb. Li la koy xamal mooy gis nga li lay xamal ne ruu day fàtte. Léeg-léeg ñu wax la dara, dañ la koy wax rek automatiquement mu dal di dikk, nga xamandoo ko. Kon loolu mi ngi woon ci yow, bu nekkutoon ci yow fi ne bu ñu la ko waxee doo ko xam. Léeg-léeg nga nelaw te di gént loo xam ne sa ba muy xew sa ñaari waajur kenn juddoogu ci. Lan moo ko mën a teewalaat ci yow? Mooy sa ruu da koo fekke woon, moo tax mën a teewaat. Léeg-léeg ngay gént loo xam ne 10 at ngay toog mu doog a ñëw. Lan moo ko xëcc ba nga mën koo gis? Mooy sa ruu da ruu amul temps, amul espace, lépp daa dajeendoo ci moom. Moo tax boo dundee Sëñ Tuubaa ba sa ruu yëg ko dëgg-dëgg, da ngay dem ba lépp di dajeendoo ci yow. Moo tax Sëñ Tuubaa ne baana li kulli man lahu wilaaya. Mooy Sëñ Tuubaa como du ko ku dul, maanaam ku ko bëgg rek am na lu ne ci yow. Maanaam sëñ bi ki amul connexion moo ko dul bëgg, waaye ku xas ba am connexion faaw nga bëgg ko, ndax moom ngay gis. Nit ku nekk boppam la bëgg. Maanaam yow li ngay yaakaar ne mooy lu baax, loolu mooy Sëñ Tuubaa. Mooy li mu waxoon ne ñëpp mën lañuy wut waaye dañ koo xamut. Mooy kuy wut dara rek Sëñ Tuubaa ngay wut, képp kuy wut lu baax Sëñ Tuubaa ngay wut. Moo tax boo bëggee dund Sëñ Tuubaa dund bu neex gu gi dàq lépp, nga xam ne nit ñi wéttali la ak ñu bañ laa wéttali ñooy yem ci yow, da ngay fexe ba sa ruu dund sa ngay jàkkaarloog leeru bëgg Sëñ Tuubaa. Ci ngay mas mën a mos neexitu bëgg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg. Saa boo tàmbalee mos neexitu bëgg Sëñ Tuubaa, dara dootu la saf. Moo tax da ngay daal di am jikko yu rafet, ndax dootoo xëccoo. Xëccoo bëgg àdduna koy waral, te yow àdduna ci jëm boppam muy gën a woyof ci yow. Lii gën a neex ci yow mooy yàkkamte dajeeg Sëñ Tuubaa, maanaam dara dootu la saf, te foofu mooy nekkuwaay ba.
Mag ñi boo gisee ñu yemale woon sëñ bi, léeg-léeg daana woo kenn ko barzaq laa la yónni, mu daal di jekk, daal di jekk ca saa sëñ bi ne faw ruu kenn dem, am ko ne la jekk naa. Lan moo waraloon loolu? Saxaaba yi suñ yonente bi woote xare ñu jekk yàkkamtee faatu ji, mooy maanaam dañoo xam ne seen gàllankoor mooy jëmm yi rek, ruux yi faatu moo tee ñu dajeeg seenu soppe. Moo tax am na geneen dund gu dàq dunduk zahir gii ñuy dund, te dund googu mooy dund Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Ñu bari ci ñun nag dañuy dund seen bopp ci sëñ bi, maanaam daa am yu ñu bëgg rek di ko wut ci sëñ bi, te loolu Sëñ Tuubaa ko gën, moo ko dàq. Maanaam li ñuy bëgg ko wut lépp Sëñ Tuubaa ko gën, moo ko dàq. Wallahi alazim, saa boo xasee am sëñ bi da nga am lépp te doo ko yëg, yaa koy moom, waaye loolu dootu la moom. Moo tax ku mel ni sëñ Mat Jaw Paxa ñii ñuy wax, ba ñuy ñëw ci sëñ bi amoon nañ xam-xam, waaye gis nga maliku nuxaat, maliku nuxaat la daa firi, la daa signé wa lugawi yii na, mooy kon borom xam-xam, xam-xamam naxwu la woon ak luga. Waaye bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa ba ruuxam dund, lan la doon? Sultaanul aarifiina wa magrifatul xaarifiina. Gis nga ñaar yi ni mu wutee. Xam-xamu xel ci àdduna lay yem. Moo tax ma ne ki bëggul Sëñ Tuubaa ba noppi jàng ba xam li téere yi firi, mu jàpp ne bu duggee ci biir bàmmeelam bu ñu ko laajee dina xam li muy firi, li muy tontu, mi ngi juum. Li mu xam lépp ci xelam la yem, te bàmmeel duñ laaj xel yi, ruux yi la ñuy laaj. Te fu jëmm ji yem fa la xel mi di yem. Moo tax léeg-léeg nga gis nit ko xam ne day jàpp ne li mu xam ci dégg ci xalaat, bu demee ci bàmmeel buñ ko ko laajee da koy mën a wax. Mën ngaa jàng ba mokkal alxuraan te alxuraan ji àggul ci sa ruux. Baat yi ku gëmut Yàlla mën na ko mokkal, waaye du ko yóbbaale ci bàmmeel, ndax bàmmeel jëmm ji laajuñu ko fa, jëmm ji demaatu ca suñu borom, ruuga moo fay dem. Te ruuga bu fekkee ak bëgg Sëñ Tuubaa nekkutoon ci yow, lu ca dara du ca mën a àgg dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ki dem Màkka tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi la yuskara. Ki dem Màkka di aj kaaba, di aj, di wër kaaba gi, te fekk maanaam bëgguma wala muy xëccoog man wala nangam, suñu borom du ko sant, Rasulullah du ko sant. Mooy jëmm ja moo dem, waaye ruux ga demul. Moo tax suñu borom boo dee julli sax du la jullee ni nga boo jullee ba noppi du la fayee ni nga jullee de, ni nga façon yéenee jullee la lay fayee. Jëmm ji sariya koy àtte, waaye Yàlla xol bi lay xool. Moo tax jëmm yi li ñuy def ak xel yi li ñuy fas, loolu mbirum àdduna la, waaye mbirum ruux gi loolu la mooy yitteel Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax gis nga Abu Yazid al-Bistami dafa mas a taxaw di julli, am ñu ne daa gis am mbooloo muy julli, ñee di nelaw, am ñu ne moom ci jëm boppam la daa taxaw di julli, gaa ji di nelaw, muy naafila rek. Daa bokk ci wàllu Yàlla yi nga xam ne suñu borom daa wax ak moom ci melow jamaat, di kaf ak moom, mel ne kuy kaf ak moom. Suñu borom muy julli di julli ba yàgg, suñu borom ne ko: Abu Yazid, yow moomu taxaw di julli day, yaa ngi ñooñu tëdd di nelaw, yéen a yem ci man képp. Mu ne ko ci naka? Suñu borom ne ko da ngaa xalaat sama yërmande, da ngaa xalaat sama mbugal ba sa xol tiit nga jóg di ma jaam. Gaa ñooñu dañoo xalaat sama yërmande ba seenum xel dal ñu tëdd di nelaw. Seen jëf yi yem ci suñu borom. Moo ne jëf yi bokkuñu, waaye pas-pas yaa bokk. Pas-pas ya moo tax suñu borom ne ko seen jëf yéen a yem ci man, ndax li ngeen fas moo bokk. Moo tax murid yi ci jëm boppam ñàkk xam googu sax léeg-léeg mu dal leen. Da ngay gis murid yoo xam ne wuute jëf yi, kenn koy da ngay jàpp ne yaa gën sa morom ndax li ngay jëf, fekk rawante wuñ foofu, waaye ñu ngi rawantee ci pas-pas yi. Moo tax ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa te ëpp la pas-pas moo lay jiitu. Moo tax may wax ne Sëñ Tuubaa du kem kàttan, kem pastéef la. Du kem kàttan, kem pastéef la. Bu doon kem kàttan, ki la ëpp alal rek raw na la, wala ki la ëpp doole raw la, waaye ki la ëpp pastéef, ndax duñ la fayee ni nga jëfe, ni nga façon yéenee jëfe lañ lay fayee. Moo tax yooyu foofu la ñuy ànd ak Sëñ Tuubaa. Du àndub zahir nii boo xam ne yow da ngay rawante ci zahir si, bu gaa ñuy rawante ci zahir si, rawante yow ca xol ba, ca ruux ga. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa googu mooy dëgg dëgg yóbbalu murit bi gën a màgg ba muy yóbbu ca sëñ bi, ni ko sëñ bi doon waxee léegi. Bayit yi ma tim nga xam ne sëñ Mat Jaw Baxa loolu la ciy wax, mahabbatul abdul qadimi wirdi. Waaye gis nga la wax, wa huwa lada dil arsh xayru wirdi. Kon gis nga bëgg Sëñ Tuubaa gi day dem ba foofa moom, ndax dafay nekk ci ruu gi. Moo tax day dem ba àgg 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 ca sunu borom ca xaras. Mu ne bëgg Sëñ Tuubaa it moo koy fegal, ci lay jañe, ci lay ñoddee, ci lay jañee ay, ci lay ñoddee aw yiw. Ñun ñii fi mu ne kenn ku ne war ngaa fexe ba yow lépp lu ñu la wax ci àdduna sa bëgg Sëñ Tuubaa ci ngay jañe, ci ngay ñoddee. Sama wayjur sëñ Soxna bi ko soog nee na ma woon sëñ Mamadou moom borom daaru nee na ko woon Cheikh Mamadou Fadil mii ñu bari di wax de mës ta jëfandikoo ak wilaaya. Daane ko lu mas a jëf ci luy nuru wilaaya ci bëgg Sëñ Tuubaa la ko teg, ci bëgg Sëñ Tuubaa la ko teg. Moo tax kenn ku nekk ci nun rek yaay natt sa bopp ci Sëñ Tuubaa, xool ba xam fan nga ci toll. Bu sam xel dalee xam nga, bu sam xel dalut xam nga, waaye Sëñ Tuubaa du nekk ci kenn te xamoo ko.
Fi ñuy waajal Sëñ Tuubaa nag, fi ñuy waajal Sëñ Tuubaa, xëy na foofu laay daaneele, mooy kenn ku ne ci ñun bul xeeb sa bopp ci, bul xeeb sëñ bi ci sa bopp. Danaa koy faral di nett lu bari, waaye daa mat a jàngat. Sëñ Tuubaa daluwaayam ci sunu jëmm mooy sunuy xol. Kenn ku ne bu la Sëñ Muntaxaa ne woon bu subaa dinaa ñëw sa kër, néeg ba nga ko war a waajal, ba nga ko war a dalal, loo mën ci taaral ko ak xeeñal ko neex ak génne fa lu ca bokkul di nga ko def. Waaye xol bi ñu Sëñ Tuubaa bëgg a gane si, ñun ñëpp fi ne Sëñ Tuubaa kenn, yow xoolal sa xol bi ndax li ci nekk bëgg nga Sëñ Tuubaa fekk si ko ci wala déet. Te Sëñ Tuubaa dane woon du ma fecci li ndab, du ma bokkaale ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Ndab li mooy xol bi, du ma ko fecci li mooy boo ci defee dara bëgg ma cee dugal du ma dugg, du ma ko bokkaale mooy bu ma ci nekkee nga bëgg leneen ñëw ma génn. Léegi ku ne na xool ab xolam rek. Yi ñuy wax yëpp, jafe-jafe bi yëpp ci ñun Sëñ Tuubaa ku ko bëgg war maa rek, waaw, ndax da nga koy ragal, da nga koy wet, da nga am loo xam. Waaye wax dëgg fi mu ne fomi ak ñàkk yaru gi ci ñun dafa ëpp. Koo gis ci moom loolu nag da nga xam ne kii mosagul ak dara ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa boo mosee ñi xam dara waa xadara ba kenn du ña ko xam nga xam ne xadara ilaahi ba bu Sëñ Tuubaa teewee kenn du sañ a yëngatu ci lu dul ndigalul Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Saaliwu Mbàkke radiyallahu taala anhu da daa wax ne am na jëmm yoo xam ne Yàlla muril na leen ba boo bindoon turu sëñ bi ci suuf dañ koy mar ba ca dett beer ba ngir wormaal ko, dañ koy mar ba fi suuf si yam ngir wormaal ko. Xoolal nun léegi, maanaam lépp sëñ bi niñ koy fowee, dëkk bi dañ koy fowee ci lépp, lépp luy war ma léegi benn murit amatu ko. Fu la neex ngay soli dàll, fu la neex ngay sol mbaxana, amaana sax nga gis bërëb bu ñuy jàngee xasida nga fay jéggat ak say dàll, bërëb bu ñuy jàngee xasida nga fay jéggat ak say dàll, te bërëb boobu Sëñ Tuubaa nee na maa nga fa. Yow say dàll ngay ñëw ba ci biir, te lépp bëgg daraja moo la ko yóbbee. Te maanaam lan moo la tax a bëgg daraja? Mooy mos ci teraangay Sëñ Tuubaa yi moo la tax a fàtte Sëñ Tuubaa ba bëgg ñàkk koo jox war ma. Xoolal Cheikh Mamadou Fadal moom, Cheikh Mamadou Fadal doomi Sëñ Tuubaa la. Lan moo gën a rëy doon doomi Sëñ Tuubaa? Xam nga dara gën koo rëy. Moom loolu la am jaay ko ngir bëgg a doon taalibe Sëñ Tuubaa. Yow ngay jàng xasida, xasida yi ngay jàng ci Sëñ Tuubaa rek jural la tuuti daraja, daraja jooju nga di ko sàmm ba bëgg a ñàkk sa taalibe. Kee daa am ak ndoom jaay ko bëgg a doon ak taalibe, yow nga am daraja bëgg koo jaayee taalibe gi. Yow ngay waxtaani Sëñ Tuubaa, ñu lay gis di bëggee ci yow Sëñ Tuubaa, di la wormaal, di dindi seen alal di la jox, nga bëgg a topp loolu yow, sàmm loolu, bëgg ñu jox, bëgg a doon star wala dara, ba far fàtte yow taalibe gi nga war a am ci Sëñ Tuubaa. Nga gis koo xam ne ci ab daayira lay jiite wala dara, bëgg a mat kilifa nii rek jaral na la yow sart yi kilifteef laaj ci zahir yooyu ngay topp ba sart yi ak taalibe laaj dootoo ko joxe. Maanaam sëñ bi yu yomb xam la. Moo tax may wax ne murit ñi bëgg àdduna ñoo bari, waaye ñi bëgg Sëñ Tuubaa bariwut. Li la koy xamal mooy muritu dunyaa dafa am, muritu àllaaxira am, muritu Yàlla am, mooy muritu Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Muritu àdduna foo ko xañee àdduna mu naqari ko. Mooy murit yi nga xam ne bu ñu demee ci kër sëñ bi ñoom fa gën a neex la ñuy bëgg a dem, ndax loolu moo leen yitteel. Bu ñu demee ci kër sëñ bi sax ñu xañ leen ñu neex yooyu, li da ngay daal di dégg ñu daal di koy jàmbat: ah, ñun de ñooy joxe addiyee, ñooy bu ñu wootee ñooy ñëw, waaye bu sëñ bi day bu kii nangamee ñoom la ñu dugal ci saali, ñoom la ñuy jox nangam, ñoom la ñuy jox nangam. Gis nga li bakkanam bëgg fii ne li ko fi indi woon lay jàmbat. Su fekkonte ne Yàllaa ko fa indi, suñ ko xañee Yàlla lay joog a jàmbat. Su fekkonte ne Sëñ Tuubaa rek ko fa indi, mën ngaa toog ci buntu kër ba am ku nekk ca biir saal ba ngay mos ci Sëñ Tuubaa loo xam ne yow dootoo yëgati ñam yami mos. Péex mi nga yëg ci bëgg Sëñ Tuubaa moo lay fàtteloo péex ma muy yëg. Ku ne ak la lañ lay terale. Nitu àdduna, àdduna lañ koy terale, nitu Yàlla ruux lañ, ruuxam la ñuy teral. Moo tax ñu bari ci nun dañ koy waxtaane di dem nii rek, waaye war ma ji nag moo des ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne dañuy gis kuy jàng xasida, jàng xasida, buñ gis bañ nañ la, ndax lan? Teraanga ji Yàlla di def ci yow. Nga xam ne buñ la gisee nga tedd rek, tedd googu nga xam ne yaa ngi ko jëlee ci waxi Sëñ Tuubaa, loolu rek da leen naqari. Te moo ne buñ gisoon fee ab waykat du leen lu mu mën a am ñu jàpp ne yelloo na ko, waaye yow loo am ci teraanga ñu jàpp ne yow yelloo ko. Moo tax delloo si waat jikko yi, man looloo ma gën a ñor. Damaa xam ne rek sëñ bi suñ gindikoo ci moom ñëppay baax. Maanaam baax dëgg mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Boo ko defee ñëpp ñëpp dañ yem ci sa xol, doo iñaane kenn dara, doo bañ kenn, te lépp maanaam da ngay bëgg ñëpp, ñëpp jariñu. Loolu la ñi mag ñi doon jàngal. Kon il faut ñu ñëwaat waajalaat suñu bopp. Kenn ku ne jàppal ni Sëñ Tuubaa mi ngi ci sa buntu kër di fëgg, bëgg a dugg nga dalal ko. Fi nga koy dalal mooy xol bi. Xoolal ba xam fi mu ne sëñ mën na faa dalam déet. Kenn ku ne rek boo fi nga nekk seetal sa bopp. Firnde li mooy sëñ bi bi muy dem ci sëñ Siré Lo Sànnoosi, dafa ñëw ba Ba mu ñëwee ba Sànnoosi, mbooloo mi sëñ bi àndal dañoo bari. Cortège bi bu doon léegi day mel ne sëñ Muntaxa bu jógee rek ni muy mel. Bi mu duggee Sànnoosi, te boobu sëñ Siré ndaw la ci zaahir, ñu bari ci ñun booba ñoo ko mag, te barke bi bëri bëreegut. Bi sëñ bi duggee laaj ci sëñ Siré, mag ñi yërëm ci sëñ Siré xëy na ne ko tee ngaa wàcc dal fii, ndax Siré kër ga maanaam dafa xaw a ràpp. Waaye sëñ bi dañ leen Siré day bu kër ga ràppee it xol ba sàkketu na. Sëñ bi ndax kër sëñ Siré la dal wala ca xolub sëñ Siré ba? Bañ ne ko kër gi tontuwut ci kër gi de, dane bu kër gi ràppee itam xol ba sàkketu na. Kenn ku ne kon fi mu ne nii fexeel ba sa xol sàkketu rek. Sëñ bi yërmande Yàlla képp la, bëgg ñëpp jariñu la, waaye nag ku am fulla ci boppam la, li nga soxla rek la lay jox. Boo bëggee àdduna dana la ko jox ba nga doyal. Su la àjjana képp yëkkatee, fi ne am na ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ba àjjana leen yëkkati, waaye àjjana dong lañ toppee sëñ bi. Li la koy xamal mooy loo leen wax ci mbiri sëñ bi danaa ah man kenn dootuma sonal, am nañ àjjana ba noppi. Moom ginnaaw am nañ àjjana ba noppi, jàpp na ne dara matutut a def. Te sëñ Tuubaa soxlawuñu loolu. Sëñ bi tànnuñu ngir ñun ñu mucc ci àjjana rek, dañoo musal ci àjjana ba noppi doog ñoo tànn. Daa bëgg ñi nar a dem àjjana ëllëg ci xeetu yonente bi, ñun ñoo leen tee dem àjjana. Sëñ bi ab liggéey lañu, fii du liggéeyukaay bi de, ëllëg yomal xiyaam fa la ñuy liggéey la sëñ Tuubaa, fii ab wàccaay la. Ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa da nga koy waaje fii. Bu ëllëgee yomal xiyaam nag foofa la liggéey bi, ndax da ngay jàkkaarloog sëñ Tuubaa di jëf mu lay gis, nga koy gis di xam li xew. Sëñ Abdou Lahad nee na woon, sëñ Tuubaa nee na woon, ëllëg yomal xiyaam borom jamono yi la suñu borom di tudd, ku mu tudd da ngay jóg di ramm. Buñ agsee ci sama tur, nee na buñ tuddee sama tur bala maa jóg samay gaayee tàmbali di jóg, taalibe yi. Nee na dañuy ramm di ramm di ramm ba waa pénc mépp maase ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba tey gisaguñ jëmmam, ay ndawam ñooy ramm. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa nag ku ma féetewul foofa féetewoo ma fenn. Kon liggéey bi foofa la. Sëñ Mat Jaw Paxa mii ñu nekk ci ëttam, sëñ Tuubaa wan na ko lawhul mahfuus ñaari wet yépp, mu am kasfu di gis lu bari, am tawfiix ci sëñ Tuubaa yu bari. Waaye ba ni mu fi jógee, bi mu gisee, bi mu mujjee gisee ak Cheikh Mamadou Fadal, daa sukk ci suuf, te booba ay atam bari na, li ko dese ci dund bareegut, waaye daa mel ni tey lay doog a tàmbali. Ñun ñii tey kuñ ci muriloon ngay gis xarasa kursi yi dootoo tegati kenn fenn. Loolu mooy ak taalibe ci ñoom, ndax ñoom arasa kursi yëkkati yitteelu leen, xam nga lu leen yitteel? Amul cër ci sëñ Tuubaa. Moo tax cërub sëñ Tuubaa bu ñu gis dañ koy dollee warmaal ngir dolli ko ca cër. Ñun li lay xamal ne daa am lu ñu yitteel ci sëñ bi, ku ci tàmbalee am wàññi, maanaam bu sa wërsëg yokkee sa taalibe wàññi ko, su sa daraja yokkoo sa taalibe wàññi ko. Te ñun yooyu waruñoo yitteel, maanaam dañoo war a jéggi maqaama yi, ndax maqaama moom mën a doon sëñ Tuubaa gën a màgg, te sëñ Tuubaa ma ngi ca ginnaaw maqaama yi, juste maqaama. Bari waa na koo xam ne ak bëgg àddunaam ci bëgg maqaama yi lay feeñ. Dañoo yaakaar ne bëgg àdduna mooy bëgg ay oto, bëgg ay nangam. Déedéet, am na ñoo xam ne fatxu gi ñu bëgg àdduna képp leen ko tax a bëgg. Am na ñoo xam ne kasfu gi ñu bëgg àdduna képp leen ko bëgg tax a bëgg. Am na ñoo xam ne àgg ca xadara ba àdduna doo nga tax ñu bëgg ko, bëgg ñu leen limaale naan diw de nitu Yàlla la ak nangam ak nangam, ak di xam li xew, loolu kopp tax ñu bëgg ko. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne àdduna damay dàq ma di ko daw ba yàgg suñu borom ne ma taxawal, ma taxaw, àdduna ñëw wër ma ba daj kàpp. Daane moo tax balaa kenn accès ci man faaw nga jéggi àdduna. Bari waa na ci nun nag ñoo xam ne dañoo dox ba yem ci àdduna, yem ci teraangay àdduna ji, jàpp ne ci Sëñ Tuubaa lañ àgg, tàmbalee sant, te fekk dañ ko waroon a jéggi jëm ci sëñ bi. Gaa ñi mag ñi foofu lañ nekkoon, bëggante te Yàlla tax, kenn ku ci nekk di wut sëñ Tuubaa ci sa morom. Ñun fi mu ne nii kenn ku ci nekk lu sa morom am ci sëñ Tuubaa da ngay jàpp ne ay tappale la. Mooy li ma wax léegi, boo gisee jànkatu xasida bi da ngay gis sax ñoo xam ne ah jànkatu xasida boo xam boo gis rek muy wut ak ceex. Ak ceex mooy ku sëñ Tuubaa defar ba nga mel ni nga war a mel. Léegi bu jàppee ci xasida yi, te xasida yi ku ci jàpp defaru, bu defaroo rek mel ne seex yi na la neex, loolu du ci tera, du dara ci teraange sëñ bi. Bu fekkee dalaa catal ab loxo nangam, yow jëlal barkeelu ci te sëñ Tuubaa tax, du moom moo lay fay, sëñ Tuubaa lay fay. Loolu mooy loolu, mag ñi noonu lañ meloon. Kenn ku ne da nga daa wut sëñ Tuubaa ci sa morom. Sëñ Isaa Jenn amoon na ab taalibe mu maanaam wéradi, ba mu ca jéemee ba yàgg daf ko yebal ci sëñ Mat Jaw Paxa. Yaakaar naa xuma nu mu tudd, mbaar la xuma mbaar. Bi mu ñëwee sëñ Mat Jaw Paxa ci barkeb sëñ Tuubaa la ko fay, la ko faje. Bismillahi barke borom Tuubaa, jërëjëf. Bismillahi barke borom Tuubaa la wax, jox ko ci kaas mu naan. Te saafara soo ko masaana jox day dal ci sa kaw. Nga xam ne sëñ Isaa bi ñëwee da ko laaj naan ko loo ko jox, mu ne ko na, mu ne ko saafara laa ko jox. Mu ne ko bi mu ko naanee songu la, mu ne ko déedéet. Bi mu ñëwee fekk na mu dem ca daara ji sax, wér na ba dem ca daara ji, te ci barke sëñ Tuubaa la ko faje. Kon ñoom noonu lañ meloon. Fi ne moom mënoon na ne kii maa ngi moom bokk nekk ci sëñ bi. Fi ne ñun am na ci ñoo xam ne nga am sa aajo sax sa morom xam ko rus nga ko. Ñoom da nga daan gis ku am aajoom, xam ne sëñ Isaa moom ca gaañu Yàlla ya la bokk, ci ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa ca Tuubaa ju njëkk ja la bokk. Amul cër boo xam ne bu dee xeeti jinne yooyu sax li ko ci topp néew na ko mu topp, waaye buy def loolu Sàmm war may Sëñ Tuubaa ci diw la ci jublu. Gis nga ko, sëñ Mat Jaw ko xam ne gis nga ko, am na ay tawfeex yu bari ci sëñ bi. Bi Sëñ Tuubaa di yëgle màggalu Tuubaa, moom la ko jottali loo. Moo tax léeg-léeg ma wax ko, ma ne leen ba àdduna di tukki, saa bu ñu màggalee mu ci am pourcentage. Ba mu ñëwee wax ko sëñ Balla Faali Jaañ ba noppi, xoolal war ma ji, daf ko ko wax ba noppi ne ko Sëñ Tuubaa nee na nga wax ko fere yi, daal ne ko wax ma ko, daal ne ko wax ma ko. Mu ne ko yaa ma ko wax? Sëñ Balla Faali ne ko man yaa ma ko wax. Mu ne ko waaye dane nga wax ko fere yi, te ci fere yi laa bokk, wax ma ko. Xeebul loolu, ndax Sëñ Tuubaa da ko jot li loo ndigal, mu bëgg ndigal loolu moom, kon moo njëkk a jot ndigalul màggal gi, ndax sëñ Balla Faali moom la ko njëkk a jotoon. Loolu tawfiq la. Xoolal bi mu ñëwee moom sëñ ma Jaw Paxa di laaj mag ñi, bi muy laaj mag ñi, kenn ku ne la nga wax bi la Sëñ Tuubaa di wàcc, ñu wax ko li sëñ Ndaam Abdourahman loo wax. Ci la wëllërenteeg moom, ci nekk sëñ Moustapha Lo, ci la wëllërenteeg moom ba ne bu ma faatoo fañ denc sëñ Ndaam nañ ma fa denc, fañ denc sëñ Ndaam nañ ma fa denc. Yooyu mooy ay tawfiq. Sëñ Ceerno Jaw mii kan la ko tudde? Borom Daaru Muxti. Man sëñ Ceerno Jaw moom ko waxal bopp, moom ko wax ci làmmiñam ne ma tudde ne borom daaru moom sëñ ma Jaw wax, yaakaar naa lu mat ñeent ab lim ku ci ñëw faatu. Neen man ba ma ko tuddee damaa daal di yóbbu ci moom, nga xam ne ba ma fa yóbbu ab liir la. Ba mu ko ko waxee, mu ne ko, mu jox ko dara, ne ko kii dana fi toog. Moo ne loolu ci borom daaru def moom mënoon na ko, waaye mu jógee ci kaneen moo ko dàq. Ñoom noonu loolu moo doonoon seenu doxin ci Sëñ Tuubaa. Kon na nga xam ne ñun jëmm yi ñoo des, jëmm yi nag faaw muy ami sikk, loolu kenn mën ci dara, ndax suñu borom dañoo bind ci suufe, moo tax jëmm yi suñu borom soxlawu ko, ci suuf soos la koy delloowaat. Waaye nañ sellal xol yi, jëmm yi faaw ñu juum. Moo tax booy xool murid yi di ci xool nii, faaw murid bi nga gën a yaakaar, boo ko xoolee tuuti léegi nga gis mu def lu dul noonu, ndax jëmm jee ko def waaye xol ba def ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko woon: xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka hahuna summa xada, lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbahi alqabaa'i. Man cër yi mooy dellu ci suufe, waaye xol yi du jeng mokk jëm ci lu dul suñu borom. Kon kenn ku ne ñaari baat yooyu rek laay wax, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa mi ngi ci buntu sa xol, boo ko tijjilee mu dugg. Dalluwaay bi nga ko war a dalal du ay kër, du li nga koy jox du ay alal, waaye Sëñ Tuubaa lim soxla mooy nga jox ko sa xol, jox ko sa xol. Xol boobu nag mooy wàccuwaayu Sëñ Tuubaa. Beneen ba ci des mooy kenn ku ne na xool ne na laaj boppam ne ana jikkoy Sëñ Tuubaa ci noonu, ana jikkoy Sëñ Tuubaa ci noonu. Sëñ Tuubaa daa tànn yu wuute te ñun bëgguñu wuute. Fi ne tey jii sëñ bi buy jàng njàngum aw, kee di jàng njàngum rajas, kii day jàpp ne moo nekk ci dara, kee nekku ci dara. Bu kii di yëkkati xasida, kee di xidma, kii yaakaar ne moo nekk ci dara, kee nekku ci dara. Te fi mu ne am nañu am ngërëmul Sëñ Tuubaa te mosuñoo jàng xasida, am nañu am ngërëmul Sëñ Tuubaa te mosuñoo liggéey. Mooy li sëñ bi waxoon sëñ Abdoulaye Diané ba mu nekkee gànnaar di jàng, gaa yi di ko romb naan ko yow de sëñ loolu sëñ Baara Diané moo ko nettali, sëñ Abdoulaye ko nettali. Nee na gaa yi dañu koy romb naan ko sa morom yëpp di liggéey, nga toog fi di jàng rek. Nee na dem ba wax ji sàppi ko, mu ñëw wax ko sëñ bi ne ko damaa bëggoon dem ci liggéey bi. Sëñ bi ne ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii jàng ak liggéey dara jëriñëwu fi, li fiy jëriñe mooy ndigal. Mooy kenn ku ne murid bu ne am na lu ñu la tànnal, waaye nun nag dañoo yàkkamti. Yàkkamti gi mooy da ngay gis sëñ bee su nekkee di am dog bu ñu ko jox ci xasida yi mu di ko jàng at, su gisee sëñ Saalihu moom di jàng maraaxib daal di ay mbiram di dox nii ci saahir, moom day daal di jàpp ne li nekk mu baaxul, daal di bàyyi dogam bi ñëw ci sëñ Saalihu. Te fekk bokku leen lu ñu leen tànnal, kenn ko daa am lu ñu ko tànnal. Fi ne am na koo xam ne garab yi mu soxla mooy garab yuy nelawal, ndax loolu la ak dalloom laaj. Am na koo xam ne garab yu koy sawar loola laaj, ndax li muy nelaw daa bari. Léegi yow boo fekkee yow nelaw lañ soxla ci yow, nga naan garab yu lay sawarloo, foo jëm? Yàkkamti gi gis nga ko ci. Te xoolal Sëñ Tuubaa mi ñu topp moom, xoolal ñun ku ci topp sëñ bi 3 at, da ngay gis koo xam ne sax koo ci waxal rek danaa la man yàgg naa ci yoon, du ma ci gan, nangam nangam, du ma ci gan. Mooy lu bari boo ko def loo dara rek da jàpp ne du ma. Sëñ Tuubaa xoola min asasin li balsasin qabilta xasaidi kama laha bajalta. Déedéet, am na faneen fu mu waxee ne xabilta li min asasin li balsasin munabbihan fi daaka amal asasi. Asas la tàmbali liggéey bi, ci lasas la ko suñu borom doog wax ne ko nangu naa ko. Nga xam ne mat na 30 at ak yu tegal mi ngi ci liggéey bi te Yàlla wax xamagoo ci dara. Ñun nag boo nekkee ci liggéey Sëñ Tuubaa at wala 2 at, boo yëgul dara daal di bàyyi. Moo tax danaan naajaytuhu jalla awaaman wa karramani, woo naa ko ay at mu doog maa teral. Ñun nag ku ci woo Sëñ Tuubaa ñaari yoon, boo gisul dara daal di bàyyi. Te Sëñ Tuubaa dane naajaytuhu jalla awaaman wa karramani doog a ñëw. Kon nañ doyloowaat Sëñ Tuubaa ba noppi yem ci mbiri Sëñ Tuubaa yi. Fi ne ñun ñu ci bari ci léegi ci ñun ñu ngi jéggi mbiri ngir yàkkamti dee dem ci leneen. Bari na ci ñoo xam ne léegi ay turi Yàlla ak lu ne te dañ koy fortaatu ci TikTok bi.
Duñ dem sax ci ku Sëñ Tuubaa gërëm mu jox leen ko. Lu baax la, lu am solo la, waaye jaar ko topp ko ba mu doon lu jàll ci sëñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa dañu woon lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néew ma baaxul de, waaye bu baaxee it yéen baaxalu leen. Ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ca moom, te yéen maay seen ndey. Te sëñ bi li Yàlla daf koo tànnal la gën. Fi ne li Yàlla jox Sëñ Tuubaa ak sëñ li mu jox ñeneen ñi ni mu wutee, Sëñ Tuubaa li mu wutee ñëpp, may Yàlla may nañu bari de, waaye may yu bokkul. Sëñ Saaliwu Fall mii bu yoroon ay milliards toog, am ku ñëw ne laara bi raaraan di yalwaan, dana ko jox de, waaye kem tolluwaayam la ko joxe. Du ko joxe kem aajoom, kem tolluwaayam la ko joxe. Mu toogaat fi mu toog, am ku ñëw ne ko man de damaa am yitte nangam ak nangam, sama kër ga nangam wala sama ordonnance bi nangam, ci kem aajoom la koy joxe. Xam nga li ma la wax, du ko joxe ci kem tolluwaayam, waaye kem aajoom la koy joxe. Waaye su ko ab taggaatekat fekkee fii di ko tagg ngir bëgg a wane ak màggam ak mën a joxeem ak bari le alalam, suy jox kooko moom ci kem kàttanam la ko joxe. Noonu la Sëñ Tuubaa joxe, noonu la ko suñu borom joxe. Ñee dañ doon ñaan seen borom seeni aaju, Sëñ Tuubaa da doon ñaan Yàlla ngir wane mën a may ak Yàlla ak kàttanug Yàlla. Moo tax Yàlla buy jox Sëñ Tuubaa da koy joxe ci kem kàttanam. Moo tax mayug Sëñ Tuubaa goo gis kàttanug Yàlla lay feeñal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.